Domingo. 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 Pale wo pale Zukuruma. Hey! Hey! Ah! Ah! Ayaye Domingo yaye. Domingo. Ayaye Domingo yaye. Domingo. Domingo. Yaye.
Yow la ghetto bi yooni koñ bi, yow la Texas. Listixaar na yoon yi yóbbu ko ba Texas. Dox wëri ndam fu mu ne nga indi ko. Denk nañ la xam-xam aji reer bi gindi ko.
Barikala, Barikala. The new king coming. Blende, blende, blende joint. Ngaaka Blindé.
Su may wàcc sama town, sama gaala laay topp. Dama ko gedd barki demb, baal ma dellusiwaat mbokk, ndax ñi fi nekkoon dañuy wére di ñoo di wàcce suspect. Papa Ngaaka léegi wér na di taaru dollu respect. Mbaari kàlla booyu xamadi réew yëpp lañu tëbal. Laaj mélodie, laaj sound, blende dolli level, dolli level, dolli dolli level, dolli level, dolli dolli level. Sama maan lu muy laaj jox ko 4 par 4. Suñu xamul fi ngay waxee rakk dañ lay laaj, def lay daaj bigiri pàcc. Man da lay laaj, maa ngi koy caaj, mi ngi may laaj, gis ma 4 4. Man de maanuwul ma maytu mis ko may ko maam ndeela maytuwul ma metala mayam 5 des ni Mandela. Kuy bëre ku la mën dangay woo ku ko man deela guux la comme sangara keng keng Mandela.
The new king. Ngaaka Fok Fok.
Denk nañ la xam-xam.
The new king coming.
Yow la ghetto bi yooni.
Poser question waa ji nii, est-ce que Croix-Rouge dafa laaj benn formation ou bien dafa laaj nga jàng benn niveau bi ou bien laaj na ou bien laaj ko daal?
Ok, avant tout d'abord ñu présenter wu, parce que xam naa peut-être gars yi dinañu gis mais duñu comprendre. Donc moi, c'est Lamine Senghor, je suis formateur de la Croix-Rouge sénégalaise. Donc suñu objectif, c'est bon. Li tax ñu ñëw tey fii nii tey Karang, dañ fi ñëw ci benn camp de simulation, parce que dañu jàpp, dañu gis ne Karang zone stratégique la, te en face Gambie la nekk, donc ci frontière bi la nekk.
Pourquoi pas nit ñi gën a xam lan mooy impact Croix-Rouge, parce que zone bi dégg naa tout le temps day am ay accident de la circulation yooyu ak yooyu. Kon bu boobaa njëriñu secourisme bi mooy ki nga xamante ne day dem sur le terrain muy dimbale nit ki. Mais nag balaa ngay dimbale nit ki aussi, foog population bi ñu xam ne yow mii kat kii lii la doon, pour ñu mun la accepter. Parce que di nga gis tey nit dina kii mu ñëw présenté wu ne man secouriste la, comprendre ñu liggéeyam, xamuñu lu muy def, boobaa duñ ko mën a accepter. Mais looloo tax nag ñu organiser camp bii nii tey pour faire comprendre à la population que ne la Croix-Rouge ñoom ñu ngi former ay jeunes yi nga xamante ne ñuy génn am seen diplôme, te diplôme bi c'est reconnu au niveau international. Li ci gars yi xamul ñu bëri, parce que dinañ gis nit muy dem Croix-Rouge ak a ñëw ak dem ak a ñëw, te xamuñu ne diplôme bi c'est reconnu au niveau international. Boo si xasee génn laatee secouriste. Moo tax nag lii nii da ciy baax. De un, objectif am bëri na, parce que dina permettre jeunes yi nga xamante ne dañ leen formé woon, dina permettre ñu nafaraat li ñu jàngoon, maanaam gën a am recyclage bi nga xamante li ñu jàngoon ñu bañ ko fàtte, ñu nafaraat ko. Donc loolu premier. Ensuite dina permettre population bi aussi, képp ki nga xamante ne sa doom mu ngi woon ci Croix-Rouge, xamoo ci woon lu muy yëngu, des fois dala doon tàggu naan la maa ngi dem Croix-Rouge ak yooyu ak yooyu, te yow comprendre. Tey soo fi gisee nit ñi nga xamante ne ñëw nañ, ñu dugg si biir dëkk bi def ay simulation, di nga ne ah kon ndeke ñii kat lii mooy seen liggéey. Donc loolu moo waral tey ñu organiser.
Est-ce que Croix-Rouge dafa nekk loo xam ne ONG la ou bien gouvernement yi moo koy prendre en charge?
Non, Croix-Rouge, nous sommes indépendants. Waaw, ñoo ne nag auxiliaire des pouvoirs publics, mais nag nous sommes indépendants, du ONG, mouvement la. Parce que depuis ki nga xamante ne mooy le père fondateur de la Croix-Rouge, xam naa xëy na dégg ngeen ko, mooy Jean Henri Dunant, moom moo amoon initiative boobu ci benn guerre ba nga xamante ne mu nga xewoon fële ca Italie. Donc fa la amee woon idée bi. Guerre bi dafa amoon, mu gis blessé yi bëri lool, mu gis ñi nga xamante nekk nañ dans le besoin. Boobu la amee woon xoolu yërmande dimbale nit. Si noonu la def ba mouvement bi tey juddu ba ñun ñëpp ñu jot si. Donc du la nga xamante ne GIE la mbala kii, mais mouvement boo xamante ne c'est international. Foo dem dans le monde, partout dans le monde, da nga fay fekk la Croix-Rouge. Muy Croix-Rouge, muy Croissant-Rouge, c'est la même chose. Donc yëpp appellation bi peut-être mooy changer rek ak yenn différents pays, mais c'est la même chose. Donc.
Waaw, comme jeunes yi bugg a rejoindre groupe bi, est-ce que loolu dina yomb si ñoom ou bien day métti sax seen côté?
Bu ñu bëggee.
Bu ñu bëggee rejoindre kii groupe bi quoi, bu si bëggee bokk Croix-Rouge, est-ce que dafa laaj affaire yu métti ou bien laajul affaire yu métti?
Ok, waaw, bon, Croix-Rouge moom foog naa intégré si doo joxe xaalis. Peut-être da nga ñëw nga présenté wu, nga wax ne man dama bëgg a bokk Croix-Rouge. Gars yi laaj la lan moo tax nga bëgg a bokk Croix-Rouge, nga am yéene bi nga xamante ne mu nga bokk Croix-Rouge. Boobaa nag soo ñëwee bokk, d'abord dafa am ay échelonnement, parce que boo njëkkee dugg rek, peut-être bu nekkoon ne xale bu ndaw, ñun dañuy tàggat xale bi ba na muy màggee. Da war dañu am lu ñuy wax camaraderie. Après camaraderie bi, da ngay jàll nga doon ab aspirant. Aspirant mooy ki ngi nga xam ne dafay aspirer doon secouriste comme gars yi ngay gis tey. Soo demee ba am 18 ans nag, am nga possibilité su formation secourisme amee, nga ñëw def sa formation secouriste, nga doon secouriste. Donc boobaa nag formation bi nag peut-être dina nekk gars yi dinañ la laaj dara, parce que nit ñi mënuñ la jox xam-xam te yenn kii yi nii. Mais nag Croix dinañ jàpp ne volontariat d'abord moom moo ko gën a animé. Soo gisee suñu sept principe sax, ci loolu noonu la wekku, ndax ñu ngi wax ne suñu sept principe mooy humanité, impartialité, neutralité, indépendance, volontariat, unité, universalité. Si nga xamee ne kon sànq li ma la doon wax naan nous sommes indépendants, gis nga dafa feeñ si suñu sept principes yi. Te ensuite universalité bi, foo dem partout dans le monde, comme ni ma la ko waxee woon sànq.
Waaw, comme par exemple bu accident amoon tey si télé bi, mu am accident, cas urgent, hôpital yi ñëwuñ, gendarmerie ñëwuñ def benn constat, est-ce que yow am nga possibilité ñëw def affaire sur le champ?
Bien sûr, parce que loolu la ñuy former suñuy élément. Dañ leen former ci en tout cas, nekkul accident de la circulation rek, mais accident bu mu munti doon, muy noyade, muy incendie, ñoom ñëpp am nañ ci xam-xam, parce que li ngay génnee diplôme bi mooy secourisme polyvalent. Polyvalent boo ko déggee mooy suñ tey suñ ko jëloon ci wàllum joueur, ñu ne gis kii joueur polyvalent, foo ko teg mu fubal. Donc noonu lay demee. Donc nous sommes polyvalents. Accident tey bu amoon accident de la circulation, secouriste bi dafay ñëw d'abord dina évaluer situation bi, def ba telle sorte que ñi nga xamante ne mooy blessé yi, mooy victimes yi nekk ci accident bi, dina leen xettali te du aggraver seen situation. Donc loolu noonu tàggat nañ leen si te formé nañ leen ci bu baax a baax, ba tax ñoom suñ nekkee sur le terrain rek, situation face à situation bu mu mun di doon, ñoom dinañ xam naka la ñu war a def, parce que formé nañ ci quoi.
Est-ce que Croix-Rouge mosul nekk?